Li ma la wax ne la bi mu koy def booba, man damaa naroon, maanaam bu fekkonte ne dara xewul, man damaa waroon a taal sama oto, def sama essence. Dem tertu ji ko. Diaspora bi jóg dem di ko tertu. Casamance génn gépp génn di tëgg di fecc di ko tertu, fekk ci nekkatul sax ci Pastef, mais ci boppam la ne. Mais da koy sànge nag noo xamante ne mooy ni mu ko yàgg a defee, doo comprendre. Mais Yàlla dafa def nag fi mu ne nii nit ñi xam nañ fi mu jëm, te léegi dañ ne lu la bettul rek du la mën. Voilà, xaw ma nag li ma la wax nii.
Waaw, dégg waaye loolu Dafa
Xam nga ko wala xamoo ko? Mais tournée économie bi, balaa élection locale, lim la war a wax mooy kuy waaj local. Macky Sall, heure bu la waxee tournée économie ci digg
Waajal élection
Non, defal ndànk rek. Macky Sall digg Covid 19, ñu def couvre-feu ba koy doog a dindi. Bi mu xamee ne local day am, élection locale dafa am, yaa ngi koy fàttaliku. Dafa jàpp tournée économie comme nii Diomaye def tey, dem Fatick, dem fu nekk, ñu naan waa yow yaa ngi mbas mi fi nekk ngay dajalee nit. Fekk booba xam na li mu bëgg, xam na ne local mi ngi ñëw, il faut mu renforcer, parce que élection locale président mënut a dem di campagne, il faut mu renforcer ay nitam pour waajal leen.
Ah, léegi président bu Pastef xam li nga xam, teewul mu ne nañ ko tertu.
Non, bul waxati président bu Pastef. Waaw.
Lu tax?
Li mu wax daf ne waxuma ko en tant que politique.
Waaye premier ministre.
Kon kay Kon kay bul wax président Pastef. Wax ji yëpp doo ci dégg Pastef. Ousmane Sonko, premier ministre, moo déclaré loolu, te nee na waxu ko ci en tant que politicien. Ñun nag Sonko en tant que politique, ñun ci lañ nekk ak moom. Ñun bokkuñ ci gouvernement bi, du ñu ministre, du ñu directeur.
Mooy.
Waaw, ñun li ñu concerné ci Sonko mooy politique. Pastef bu ne woon waa Pastef, su boobaa nag laa wax ji dañuy concerné directement. Wala mu ne lii kat waxuma ko ci en tant que premier ministre, mais maa ngi koy wax en tant que leader parti Pastef. Su boobaa wax ji concerné nañu. Mais le fait que mu ne waxuma en tant que politique, génne nañu ci.
Mooy ni du ngeen ca teew yi.
Suñ yoon nekku ci.
Du ngeen ko tertu.
Luñ ciy wut?
Kon kañ kan lay waxal moom en tant que premier ministre?
Kan ci?
Bu dee nañ ko tertu.
Ku ko bëgg a dégg rek. Mais ñun ñi nga xam ne ñun Pastef lañ bokk, de ay membre Pastef di bokk ci dirigeant Pastef yi, sunu yoon nekku ci, duñu ko tertu, duñu fa taxaw, sunu yoon nekku ci. Te gëm nañ ne loolu ñuy def noonu mooy li nga xam ne mooy décision bi parti bi war a jël. Li ma wax nag kenn yónniwu ma ko, sama xalaat la. Nekkuñ ci daayira, nekkuñ ci tour de famille, ci politique lañ nekk. Nit mënu leen ànd mu bokk ci sa parti, wan la dëggu, wan la njub, wan la doylu, wan la maanute, ba biñ ne laa tànnal koo wóolu nga tànn ko. Defaguñ 2 at, 2 at mu wan la jikko yoo xamante ne xamoo ko woon ci moom. Te loolu jikko yooyu mënoo wax lu dul ne nguur gi moo neex ci moom wala moo bees ci moom ba tax jikko yi am fi. Li ma mën a waat ci Yàlla mooy bu dul woon Diomaye moo nekk président de la République, heure bi mook Sonko ñooy bokk yoonu politique. Kon Diomaye nguur dong la mën a jot tax mu wan gannaaw Sonko.
Te wóor na loolu rek.
Loolu rek la, ndax yàgg na ak Sonko, yàgg na ak Sonko te mosu ko wan genn kanam gu dul noonu. Kon bu amee lu fi bees rek, li fi bees ko fi indi mooy dafa jot ci nguur, wane beneen xaru kanam guñ ko xamee wul woon. Boo nee wor nag, ñi bëgg ñu ne la baatu wor, waaye wax dëgg Yàlla président comme leb dalaa leb, bu la fayee ñu ne président fay na ma, bu président takkee soxna ñu ne daa takk soxna, buy ngénte ñu ne ngénte na, bu ganejee ñu ne ganeje na, bu woree daa wor.
Kon yow
Nit moom bu dee da ngeen a ànd, mu dem ba wóolu la, dénk la lam la dénkoon, nga bëgg a daw ak moom, da nga koo wor.
Kon yow gëmoo ñuy wax.
Léegi ma ne Defal ndànk rek ma wax la.
lii dañ cee juboo, dañ cee juboo. Dañ cee juboo.
Xaaral ma ñëw rek.
Pour faat opposition bi bañ a exister.
Sonko kenn mësu koo dégg.
Moo waral woy.
Sonko kenn mësu koo dégg ci deal, du deal, du comprimé, du politique sax. Sonko looloo ko wutaleeg ñi fi nekk. Kenn mësul gis Sonko teg dara ñi ñëw ñu ne deal la woon. Bu doon deal, deal ak Macky Sall. Waaw, bu doon deal, deal ak Macky Sall. Ndax Macky Sall mënoon na koo rey, mënoon na koo toroxal, mënoon na koo tëj, te teewut diilut ak moom. Kon gisuma lu tax mu war a diil ak Jomaay. Li wóor daal mooy nit ñi ñoo bëggut a wax li xew rek. Jomaay ci boppam, li tax waruñu koo tertu laa lay wax. Dama ne la nekkuñ ci daayira, nekkuñ ci mouvement, nu mu tuddati, tour de famille, ci politique lan ne. Jomaay mënuñu koo seen ñii ak suñuy bët muy doxi tànk ngir defaru parti politique am ba noppi ñu ko ciy tertu di ko ci jàppale pour mu def ko. Jigéen lu mu baax baax, bu sa jëkkër di takk wujj, aw bu lay takkal wujju nag, xanaa nag baaxoo nag ba koy gunge ji nag, wala déet? Am sa jëkkër ne da nga koo nopp, muy takk, mu lay takkalum ñaareel, nga xam ko ba noppi taal oto bi di ko yóbbu di ko déposé ci pour mu takkum ñaareel. Jigéen baaxewut noonu. Ñun baaxunu ba yegg ci nag Jomaay di dox pour defar parti boppam.
Ne day dem Casamance, ñu koy lalali basang di ko tertu rien que pour mu am fay nit. Bu fa jógee ne waa Tamba tertu leen ma, ñu tertu ko pour mu am fay nit. Bu paree wutub parteem, bu noppee songunu. Kum ci mën a tëj tëj la, kum ci mën a def lu mu la def def la ko. Loolu Fa la jëm.
Fa la jëm.
Loolu duñ ko xaar. Lànk nan. Man de wootewu ma benn fitna, waaye képp ku nga xam ne man sama gis-gis doy na la, maanaam man boobu tukki moom sa yoon nekku ci. Kenn du ko partagé, kenn du fa teew, kenn du fa def dara, kenn du ko gàttanu. Bu amee ñu bu dee bu Mimi Touré ma nee dem gàttanu ji ko, na Mimi Touré dem gàttanu ji ko. Waaw, man looluy sama gis-gis.
Moo ci sa gis-gis.
Waaw.
Ama li nga xamante ne moo aju ci taxawaay boobu nga affiché jëm ci président de la République. Ñu bëri nee nañu soo moytu sax bëri na ñu bokk ci Pastef ñu ànd ak moom ci gis-gis boobu daa feeñagul. Est-ce que loo partagé la ne xëy na lii wéetu ci? Peut-être ci biir responsable parti Pastef bi am nañu ci ànd ak moom, du yàgg xëy na mën na loolu feeñ.
Waaw, loolu nag li ma bëgg nga xam ko foofu mooy ñett fa am. Pastef ay militant la, ci militant yi am ay responsable ak ay sympathisants. Pastef dem jëlub ab coordonnateur u France wala coordonnateur u Belgique wala coordonnateur u Tamba, gisee ak moom, waxtaan ak moom, ngeen ne damay lay topp, loolu du Pastef. Bu dee Jomaay loolu la wékk ay mbiram, yàq na ko. Yow yaa ngi ci dëkk bi, journaliste nga. Doo dajeeg benn sympathisant Pastef bu paree ànd ak Jomaay ci li muy def, amul. Doo dajeeg benn militant Pastef fidèle paree ànd ak Jomaay ci li muy def, amul. Bu dee yenn ci directeur yeeg yu ma xamul, xëy na man xam naa ci ñoo xamante ne bis bu demoon ba divorce bi acté, bu Sonko génnee midi ñu génne une heure.
Ñu ànd ak Sonko.
Man maa la ko wax, li ëpp ci ñoom. Mais nag xëy na da nga yor poste de responsabilité, am na noo xam ne doo ni bëgg a doxe, loolu am na ci. Waaye li wóor mooy Sonko bis bu demoon ba taxaw jàkkaarloog Jomaay ci élection, la Sonko doon peese ba tey da koy gën a peese, mais amul lu Jomaay mën a wàññi ci moom. Ab leader nag boo xam ne yaag Jomaay depuis 2017 yéen a ngi ànd di lëj di lëj lëj, nu ñu koy waxeeti, di lëjal parti bi, foo dem rocci nit di roof say nit, loolu yàgg na ci Pastef te mosu ko wàññi dara, dégg nga. Bu dee fii ci diaspora tamit bëri na fi ay nit ñoo xam ne xëy na benn nit buñ jël ne la jox naa la poste nga naan Jomaay la àndal, loolu lan lay jariñ? Diaspora fii doo dox, doo dox ba dajee fekk kenn koy supporter Jomaay, même sénégalais lambda sax, nit koo xam ne da ngaa war ña nga àndaloon, ku lay topp, loolu amul fenn, dégg nga. Loolu mooy li wér. Gis naa nag ay ñu mel ne ay Ousmane Baro, ñooñu moom xam nga man may nga may ma sax ma tontuwaale ko fii benn wax boo xam ne la ma ko déglu doon, mu ne man waa Cheikh Bara bokkul Pastef, xaw ma lu mu ko waxeete ah.
Waaw.
Voilà, pas Ousmane mais Baro moom. Gis nga man maag Baro buñ ñu bëggee natt, xam nga luñ ñuy natte. Moom dafa nekkoon Pastef di ànd ak Sonko ba problème Adji Sarr ñëw mu bàyyi, maanaam Sonko nekk ci xat-xat mu daw bañ jël nguur gi mu delsi naan kii bokk naa, kii bokk. Man nag bokkuma woon Pastef ba gis Sonko nekk ci xat-xat ma ñëw ànd ak moom xat-xat yi, dem ci kaso, ñàkk ci sama oto, ñàkk ci lu ne, ba jàmm am ma dellu toog sama kër. Baro am na poste lu yàgg te awma poste te kenn dégguma, dégg nga.
Oui.
Ñaari nit ñooñu ko gën koo xam ne maanaam bi mu naqaree la ñëw ci yow, ànd ak yow naqar yu ba mu jeex mu dem toog, ak koo xam ne daa neex mu ànd ak yow mu naqari mu dem mu neexaat mu delsi.
Oui, mais bu ñu ko tegee ci charte yi.
Loolu la sëñ Bay Jaxate wax ne, sëñ Bay Jaxate moom sëñ Tubaa dafa wax ne nit koo xam ne bu neexee nga ñëw, bu mettee nga daw, mu ne ku la am amut, ku la ñàkk ñàkkut. Dégg nga wax bi? Bu neexee rek ngay ñëw mooy Baro. Sëñ Bay Jaxate nee na Baro bu neexee rek day ñëw, bu naqaree mu daw. Loolu ku la am amut kenn te ku la ñàkk ñàkkut kenn. Maanaam fii ne ànd ak Baro du ànd ak nit, ñàkk Baro du ñàkk nit, ndax moom bi mu naqaree kenn gisu ko, daa daw.
Oui, mais bu ñu ko tegee ci charte yi la mu wax it wér na.
Lu mu wax?
Nekkoo militant wu Pastef.
Militant mooy dem ñu jox la Militant mooy dem joxe carte 200, joxe 1000 francs.
Bokkoo ci parti bi. Waaw.
Ñu jox la këyit.
Oui.
Nga daal di ne ci laa bokk.
Oui.
Léegi ki joxe million te jorutu këyit nag moom loo ko bëgg a def? Sëñ Basiirum sëñ Tuubaa bàyyi sëñ Muntaxa Bàyyi sëñ Muntaxa moo daa wax ne loo ay joxe junni ca nga.
Charte yi laa wax.
Waaw, Sëñ Bassirou Mbacke moo daa wax lu nit joxe junni lu ne ca la.
Mais
Moo tax Pape Gueye mi naan, moo tax Pape Gueye mi naan barke Sëñ Tuubaa danoo cotisé. Ah, wax na dëgg, sëñ Bassirou ko wax, nee na lu waay joxe junni ca nga da nga caa war a wax sa xalaat. Waaw, te Pastef man tey 2022 ba may ànd ak Jomaay, ñu jóge Sénégal ñëw fii di présider ay cérémonie comme lii may def. 2022 laa ko def, ànd na ma ak Jomaay, loolu la 4 juin la woon 2022, voilà.
Pour yow daa am lu ñu ci laxas ci ne bokkoo parti, bokkoo ci parti.
Non, cela veut dire que mooy wane ne bëgg a wane ne rek maanaam moom du dara, du jéem a kii. Waaye man li ma doon ci Pastef moo ëpp militant, moo ëpp aw carte wuy jar 1000 francs. Voilà, carte joxe aw 1000 francs ñu jox la carte. Xoos xoosal, loolu mooy tax a bokk Pastef. Kon xamul kon xamul Kon xamul Pastef.
Amaat ñiy wax ni ci taxawaay bi nga nekk nii. Oui, ñiy wax ni taxawaay bi nga nekk nii parce que naqariwul njiital Pastef Ousmane Sonko. En réalité, moom moo lay dooleel ci taxawaay bii di défier président de la République.
Loolu ku ko wax?
Ah oui, Cheikh Bara, loolu kay yaa ngi koy
Non, xam nga nag di wax lu kenn du tontu lu kenn waxut nag, man mënuma.
Loolu kay yaa ngi koy jot.
Non, di ko tontu man Pastef ba may toog di wax ci télé bi, damaa xam Sonko, xaw ma Sonko, xaw ma Jomaay, sama gis-gis laa doon wax.
Cheikh Bara,
Ba ñoom ñu xëy, Yàlla dogal.
Lii.
Dama ne ba may toog di jël ay décision ci Pastef di wax sama xalaat, xaw ma Sonko, xaw ma Jomaay. Ñu dox ba politique dajale ñu, ñu xamante. Nii may waxe nii, nii laa mas di waxe, nii laa mas di waxe ci Macky Sall, nii laa mas di waxe ci ñëpp. Sonko.